Universel Vision.
V Universel Vision.
Yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan.
Sang be yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan.
Mamboy yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan. Waa kay, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, mbokk julli di ku dégg loolu am xam ni am na lu xew. Lan moo xew? Bésu Serigne Babacar Sy, tabaarakallahu, waa daaira Aqibaawu Serigne Babacar Sy ñoo woote takkusaanu Serigne Babacar Sy. Ah, takkusaan bi nag dañ ko def ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi ak sopp Serigne Babacar Sy. Tabaarakallahu, ñoom boo leen gisee ak toogaay bi ni ñu toogee toogaay bu njëkk bi, nga xam ne Serigne Babacar Sy jaral na leen dara. Te Serigne Mansour Sy borom daara ja moo daan wax naan ku dara ji jaral dara, faw il faut nga def ci dara. Kon nag Serigne Babacar Sy moo leen jaral dara ba tax ñuy def dara. Ñu woote nag tàkkusaanu Serigne Babacar Sy ci ndigalal Serigne Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, di responsable daayira Muxtafina bi ashari abai wal ajdad. Tabarakallahu, jox leen ndigal li muy axibaawu xali maam xalifa. Kon nag tabarakallahu, mbokk yi, woote baa ngoog, na ko ñëpp bàyyi xel. Ñu taxawal bis bi, dëgmal bis bi. Bis bi kañ la? Incha allahu rabbi, léegi dinañ ci ñëw ci kanam. Foofu la ñuy jaare rek jox Xaaji Gànna moom it mu wax ci programme bi, mu woote ñi nga xam ne ñoom la war a woo ak wax ñu programme bi nan lay tëddee. Xaaji Gànna, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen yéeguwaay, waaye di leen kontaane, waaye di kontaan ci programme bi nga xam ne moom la ñuy waajal di le 26 février, incha allahu rabbi. Programme bi war a am fële sa Diamaguène Diacksao. Ñu ciy woo ñëpp, di woo suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Ibnu Alamin, di ci woo sëriñ Mame Malick, di woo waa Tivaouane ñëpp, waaye di woo tamit kii nga xam ne mooy collectif international des talibé Cheikh, di ko jaarale si loxo président Moussa Gueye, présidente Soxna Marième Faye, waaye di woo fédération des Tidianes de Diamniadio, di ko teg ci loxo président Oustaz Demba Aw, di woo daayira GIE Góorgóorlu, di woo Black Bokk Liggéey Ànd Jariñu, waaye di woo bu baax Soxna Asisi, di woote ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi rek. Ah, sopp di woote daayira soppe Abdou Aziz Ndiaye.
Barakallahu, jërëjëf Xaaji Gànna. Boo leen déggee kàddoom yooyu, ngeen xam ni kàddu yu am solo la. Bàyyi ko xel, ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, muy tàkkusaanu Serigne Babacar Sy. Macha allah, comme ni mu ko waxee rek, ñooñu nga xam ne ñoom la tudd ñëpp, ñu ngi leen ci woo. Bu ko defee kàddu gi, xam naa dinañ koy joxaat sunu jigéen Soxna Xadi Kan, tabarakallahu, moom it mu am ñu mu woo. Su paree, incha allahu rabbi, ñu continuer. Soxna Xadi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suma mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi ma bokkal toogaay bi, di leen ziar, di nuyu képp kuy jullit, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp ñaanal ñu ko. Ñu ngi dañoo programme benn takkusaan bu ñuy waajal, di ko defee incha allahu rabbi jàmm gën jag saaw, en face pharmacie Aïcha. Ñu ciy woo waa Sénégal ñëpp, di ci waa diaspora bi, ñu leen ciy woo, di ci woo àdduna ñëpp daal, ñu ngi leen di woo. Ku dégg suñu wax bi rek, xamal ni loolu mooy sa invitation. Di ci woo waa kër Jibi Siis ak soxna Kaafa Njaay, di ci rendre hommage seen sët Nday Aram Siis, imam Souleymane Siis ñu ngi ko ciy woo, di imam ratib juma Waqinaan ñu ngi ko ciy woo, di ci woo waa daayira muxlisiina wala muxlisaati, di ci woo àdduna ñëpp daal. Yàlla nañ ci egg ak jàmm ak salaam ba ñu weesu ko ci barke Seydina Mohamed. Incha allah ñu ngi koy def samedi le 26 février 2022 à partir de 17h à jàmm.
Dégg loolu, xam ni moom la soxna Xadi Kan wax rek, tabaarakallaahu, ci woo jëm ci wàllu daaira yi, ci wàllu ñi nga xam ne ñoo yor mouvement yi, tabaarakallaahu. Kon nag macha allah, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek, ñu muy amee foofu ca jàmm gën, comme ni mu ko waxee rek, yemoog fi tolloog pharmacie Aïcha. Bu fa ñëw rek, incha allahu rabbi, tabaarakallaahu, da nga Dégg programme beeg rajo yi, incha allahu rabbi. Foofu la ñuy jaaree jox Haji Ngom moom it tabaarakallahu mu dugal ñi nga xam ne ñoom lay woo, li des ci daayira yi, li des ci mouvement yi. Su ko defee incha allahu rabbi ñu collecter. Haji Ngom, bismillah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooloo mi, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu fépp fu taaliba Cheikh nekk. Di jëkki suñu nuyoo ci xalif général des Tijanes, Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ci teg suñu responsable moral Serigne Moustapha Sy Al Amin, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko bépp mboolem jullit. Di ñaanal Xaaji Mamadou Gueye jàmm, muy suñu ndijaay, suñu kilifa, suñu lépp. Di nuyu suñu président Seydil Hadji Malick. Di dugg nag ci programme bi, ni nga xam ne noonu la ñu tëralee mise en place bi. Conférence bi ñu ngi koy defee Diamaguène Diacksao, en face pharmacie Aïcha. Ñuy woo imam ratif ba ca koñ ba, muy Abdou Ndiaye, ak bépp imam et ulama bu nekk ca gox ba. Di ci teg chef de quartier ba Medoune Ndiaye, ak bépp délégué de quartier ak notable bu sës ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla di def xadaratul juma foofu ca àjjuma ja lañ koy commencé le 25 février. Bëgg nañ fa def benn xadaratul juma bu am solo, di ñaan Yàlla ñëpp teewe ko. Teg ci samedi le 26 février ñu commencé dugg nag ci programme mu conférence bi. Conférence bi suba gi dinañ njëkk a def récital de Coran, maanaam wàcc kaamil, à partir de 10 heures lañ koy def. Di ñaan Yàlla ñëpp teewe ko, di ñaan Yàlla lépp luñ fa ñaan Yàlla, Yàlla def ko yiw, wasaare ko ci askan bi yëpp, te Yàlla def jàmm. Di ñaan Yàlla mise en place bi aussi ñu ngi koy def à partir de 17 heures pour conférence bi. Conférence bi ñu ngi ciy woo nag daayira Sopp Nabi, di ci woo daayira jumelage, ñu ngi ciy woo waa daayira jumelage, di leen woo ci programme bu rëy boobu. Teg ci di woo daayira Mutahabina Filaahi, di woo daayira Mutahabina Filaahi, di leen woo ñoom ñëpp ci programme boobu nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk di ay taalibi Serigne Babacar Sy. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jëmmal ñu, may ñu jàmm ak sutura xewal ba ñu mën ko fekkee. Bu ñu paree ci loolu, ñu ngi wax ci mise en place bi, yaakaar naa jàllale naa ko léegi, muy 17 heures. Conférencier bi di oustaz Mansour Diène. Conférencier bi oustaz Mansour Diène. Ki nga xam ne nag mooy jàng programme bi di si borom si kar su neex si di Abdou Aziz Ndiaye, suma waajooju, suma copain boobu ak groupe am. Ñuy woo képp kuy taalibe Cheikh ak foo mënti nekk ci Sénégal, foo mënti nekk ci région de Dakar, ci département de Rufisque, département de Pikine, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Te xam ne lii mbiru taalibe Cheikh yëpp la, mbiru jullit yëpp la. Képp ku am jot te mën a yegg ci programme ba, ñu ngi la ciy invité, bàyyiwuñu kenn, ndax mbiru diine la, mbiru Yàlla la. Kon na ñëpp ñëw, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekke ak jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu ci sutura, defal ñu ci naataange, ba lépp luñ ci yaakaar ci yiw, Yàlla na Yàlla def ko ci àdduna bi, wasaare ko ci dëkk bi, wasaare ko ci askan bi yëpp. Di ñaanal ñi fi toog ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ci daraje rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Gënal fii mu jógee, Yàlla na dee di noflaayam. Bés bi nag ñu ko ci rendre hommage, di ci woo borom këram di monsieur Ndiaye, dëkk ci Yëmbal, di ko woo moom ci bés bi. Di wax ni di woo waa kër famille Cissé yëpp. Buñ tuddee al imam Souleymane Ciss, tudd nañu waa kër gi yëpp. Buñ tuddee Jibi Ciss, bàyyiwuñ kenn, rawatina soxna Kaafa Ndiaye. Yàlla bés bi Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm, lépp luñ ci sumb Yàlla na ko sama borom mottali ci barke Nabi Mustafa.
Haji Ngom, ni mu ko waxee am na solo lool, tabarakallahu. Comme ni mu ko waxee rek, tàkkusaanu Serigne Babacar Sy la, le 26 février la, ma ngi amee foofu ca Jàmmagën. Te tabarakallahu programme bi ñu ngi koy commencé ajuma ci ngoon, incha allahu rabbi dinañ ci amal xadratu juma foofu ca Jàmmagën, yemook pharmacie Aïcha. Tabarakallahu buñ xëyee ci bis ba, comme ni mu ko waxee rek, dinañ xëy samedi le 26 bi, incha allahu rabbi, amal ci programme bi. Buñ xëyee wàcce kaamil, Yendu togg añ yi, tabaarakallahu, ñi nekk ci bâche yi nekk ci bâche yi ba 17 heures incha allahu rabbi ñu commencé bis bi nag, ngontal Serigne Babacar Sy boobu. Animation ba ko yor dégg ngeen ko, mooy Abdoul Aziz Ndiaye, tabaarakallahu, bu Sidi Ahmed Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil moo yor animation bi. Ñu ko ci woo moom it di ko bàyyiloo xel bu baax a baax, ak mbooleem soppeem, groupe bu soppeem yépp nag ñu woo leen ci. Bu ko defee ñoom it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Ak Oustaz Mansour Diène, tabaarakallahu, moom it moo war a yor conférence ba, waxtaan ñu ci Serigne Babacar Sy. Ah, programme bi nag ka koy waxtaan, xam ngeen ni thème ba mooy tabaarakallahu kan mooy Serigne Babacar Sy. Kon nag képp koo xamante ni daal bëgg ngaa xam kan mooy Serigne Babacar Sy, ñu ngi lay woo ci bis boobu le 26 incha allahu rabbi février.
Yaa Xalifa Tijaan.
Maam booy yaa.
Universel Vision. V Universel Vision.